C'est bon. Ay. Ayca Ousmane, kon waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu, yéen mbooleem journaliste yi nga xam ne ñëw ngeen teewe ci jataay bi. Di nuyu bu baax leader yi nga xam ne moom lañ bokkal fii toog, muy le directeur Amadou Ba Babo ak le directeur monsieur Waly Diouf Bodian ak le directeur monsieur Dame Mbodj, ak man mii di wax ak yéen di honorable député. Voilà, honorable député monsieur Bara Ndiaye, di député groupe parlementaire PASTEF. Ñu ñëw fi tey nag ngir def loo xam ne suñu warugar la, suñu diggante ak peuple Sénégal, parce que ñun mën nañ fàttali ñun askan wi, te képp ku ci doon dox di manipuler, jàpp naa ne sa diggante ak militant Pastef yi dootul mën a sori. Kon ku jàpp naa ne ñàkk moral mënut a paase nga. Sénégal xeex bu nekk am na fi, leader bu nekk am nañ ko, jaar-jaar bu nekk am na fi, mais daw làqu di dugg kaso ak di ñàkk crédibilité, jàpp naa ne loolu man comprendre naa fii mu toll tey. Bi fi Karim Wade tollee, mi ngi woon bitim réew, dañ ko woo mu ñëw ànd ak waa PDS xeex li muy xeex, bi ko ci kaso fekkee mu jël. Président ab Macky Ablaye Wade fu ne jaar na fa ak Abdou Diouf, mais daawul toog France wax militant yi xeexal leen ma, ma tëdd maak samay doom, mosu ko def. Viviane Wade sax daraan ñëw dugg ci xeex bi. Ousmane Sonko sunu leader bi mu ci tollee mënoon naa jéggi daw wala mu dem ne damay faju ji, waaye fii la toog ànd ak ñun xeex, li ko ciy fekk fekk ko ci. Kon c'est la première fois ngeen am leader politique boo xam ne moom day def procuration, toog ne moom day toog moo ki doomam ak njabootam ak ki jarbaatam ak ñëpp làqatu ne léegi yéen dem leen ngeen xeexal ma. Noonu jàpp naa ne kon loolu ñaar da leen ciy fekk. Mooy benn, bu fekkee ay risque dem prison wala leneen daf cee am, yéen a ciy dem. Bi ci des mooy lim leen di engagé wuloo du xool ba xam dëgg la wala du dëgg, parce que yoonam ci seen crédibilité, parce que lii muy dugal avocat yi, ku nekk xam na ne dara du ci dëgg te dara amu ci crédibilité. Te loolu nag man suma parole yëpp foofu laa ko bëgg a jëmee. Li tax mu am mooy fan ngeen mas a gisee mais yóbbu leen seesu APR, ñu mel na ay militant APR di wax waxu politique. Déjà manque de crédibilité rek foofu la commencé. Alaaji Amadou Sall ci laay tàmbalee, dem na ba mu xam ne li ñu def rafetul, mu naan noonu dañ ñu aaye ñu dal ci ay ñu def ci hôtel yi. Loolu du dëgg. Waaye bi mu ko waxee dama ko ne sees bi nga toog muy seesu APR rek war naa rus, parce que kon Malick Gakou wala Pastef ñu bëgg a dugg ci sees bu ñu luyal seen bopp, bëgg a wax seen programme parti, mu ne leen du ngeen fi dugg, dóor leen lacrymogène. Kon même bu fekkoon dañoo bon sax, ba léegi ñoom ñoo ñu gën a bon, malgré que li muy wax du dëgg. Alaaji Amadou Sall, ñun mënuñoo accepter ne fépp fu opposition bi bëgg a marche, ñu ngi leen bàyyi ñuy marche, luñ bëgg a wax ñi ngi koy wax. Nan la ñuy autoriser ab marche di làqatu ci ay hôtel pour tere ay conférence de presse? Loolu du dëgg. Su ko waxee nag dinañ génn ñu wax xamalaat askan wi ne amul benn leader Pastef bu am jotu di wax ab hôtel luyel kii wala bu luye kii. Loolu ñoom ñoo ko xam, ñoo ko doon def. Loolu du dëgg. Ñaareel bi ci des ma di ko wax mooy sunu beneen mbokk avocat boobu, beneen mbokk député bu avocat muy maître Aïssata Tall Sall, moom ñëw na wax boppam, moom xeex bi yëpp da koo jeexal. Nee na dafa dox benn maire ne ko kañ la FMI di ñëw, ana FMI? Mu ne ko ah kon da ngaa xam FMI. Lépp a ngi foofu nag, parce que ñoom dañoo jàppoon ne yeewu teg sénégalais yi FMI bokku ci. Kon ñu ne ci FMI moom mën nañoo sàcc di nëbbu di def lu ñu neex, lii moom sénégalais yi duñ ko xam.
Mais fekk na booba Sonko yee na maire yi, yee paa yi, yee ndaw ñi te yëgu ci dara. Moo tax moom dafa trompé wu ci psychologie sénégalais bi. Sénégal dafa moom dafa trompé wu ci psychologie nit ñi. Moo tax mu jàppoon ne mën nañ nëbbu ay det, te boo koy wax sax nit ñi dañ naan la li ngay wax xamuñu ko. Ndekete yow maire yeeg paa yeeg ambulant man yi ñëpp a yeewu. Kon Aïssatou, da nga trompé wu ci sa propre peuple. Parce que léegi nag peuple bi Ousmane peuple, maanaam dette ak déficit ak lépp dañ koy wax. Man mii di wax ak yéen ab dongab daara laa. Pastef moo tax may taxaw tey, mën a taxaw fii di leen déglu di wax. Deuxièmement mooy nee na ñun ñoo ko sombi, nañ ko naan. Lan lañ sombi? Yéen kay yéen a ko sombi, yéen a koy naan, yéen a sombi lépp di ko nëbb. Affaire bi feeñ na, kon seenu sombi la, yéen a koy naan. Ñun amuñu lu ñu sombi. Alors que kon ba léegi loolu nga wax tegoo ko fenn. Barki démb nag fii daan nga dégg, man sax léegi dama ko dégg tudd Waly bi ñu doog a falu 6 mois yu njëkk yi, un an yi, non, mos dem, mos dem. Mais léegi nag daw dem lañ toll. Ñoom ñi doon wax mos dem ñëpp daw nañ dem. Ku ne am na foo jaar daw. Waaw, ahlu mos dem moom léegi ñooy ahlu daw dem. Waaw, moo tax tëj nañ frontières yi, Bamba Cissé fatt fépp, parce que mos dem ak daw dem yéen nag moom daw dem moom du fi am, te mos dem it du fi am. Waaw, ñun dañuy mos, mosaat, mosaat ba mosaat, waaw, ba Waly mos sax. Waaw, léegi nag ñu ñëw ci maître Alaaji Aji Diouf. Maître Alaaji Aji Diouf moom fekkee ko ci boole rek, xamul daara ci ay det. Moom lim jàng ci droit xamu ko. Benn wax la mën a wax, mooy Aji Saar di tifli nit ñi. Bu loolu jeexee amul lu mu wax. Sa place boobu nag, wax dëgg Yàlla, mënoon ngeen ko jox Mbay Peex wala Xaadim Sàmm bu fa toogoon, moo la ëpp njariñ foofu. Kon man awma lu may wax ci yow. Mu des nag keneen ku nga xam ne dina xaw a difficile tuuti ma wax ak moom, mais da ngeen ma koy baal rek ma jéem ko. Muy maître, mooy tubaab boobu nga xam ne moom mooy l'avocat du diable. Bi mu fi njëkkee ñëw, Karim Wade lañ ne woon daa sàcc, mu ñëw di ko défendre, yàq fi Macky Sall lu ne. Bi mu fi dellusiwaatee, Mame Mbaye Niang moo sàcc ci rapport Prodac, mu ñëw di ko défendre. Tey bi mu fi ñëwaatee, ay det kese la, mu dellusiwaat di ko défendre. Ku ñàkk fayda la, xam naa ne. Waaw, xam naa mooy El Hadj Diouf bu France. Waaw, El Hadj Diouf bu Bambey moo nekk noonu. Léegi nag, nous revenons à maître Sir, avocat de Macky Sall. À titre de comparaison entre les précédents des régimes actuels, quand maître Branco venu au défendre monsieur Ousmane Sonko et toutes les difficultés pour assister son client, Macky Sall qui ne respecte pas état des droits et aller même jusqu'à arrêter et emprisonner. Alors que vous, maître Sir, vous étiez au Sénégal, personne ne veut empêcher de circuler et de défendre votre client et faire d'autres travail. Voilà la différence entre les deux régimes. Li ma ko bëgg a wax rek, xam naa ne Dame Mbodj dina ma ko leeralal, waaye mënu ma ko woon a ñàkk a wax. Xam naa xuloo, waaw, xuloo kub tubaab yombut, waaye ci man. Waaye li ma ko bëgg a wax mooy, moom am na benn naataango avocat bu ñuy wax Juan Branco bu ñëwoon fii ci Sénégal, bëggoon fee ñëw défendre client comme moom li mu doon def démb. Juan Branco moomu amul lu mu dajul pour dugg ci dëkk bi, ñu tëjal ko dëkk bi. Fa mu mujjee mooy emprisonné ko, tëj ko kaso, rien que rek doo fi défendre sa client. Tey moom may nañ ko, ay bu ma ko mënoon a waxee nii ci tubaab, moom may nañ ko moom mu dugg Sénégal, mu dugg Sénégal di circuler normalement, di def liggéeyam normalement, di wax lu ko neex, dem ci rajo yépp ba wax fi tooxi doona, dinaa ci ñëw, déglu naa ko RFM tey, di def liggéeyam normalement ba noppi, maanaam bëgg a yamale régime bii nga xam ne ñoom dañuy bàyyi avocat yi ñuy liggéey seen liggéey, ñu bëgg koo yamaleek régime bee passé. Bépp président boo xam ne, état boo xam ne pare na pour tëj ab avocat ngir bañ mu défendre client, avocat, maanaam état boobu pare na pour sàcc wala mu def dette cachée di ko nëbb. Moom bu bëggee xam ki muy défendre lan la capable rek, na ko àtte ci Juan Branco. Loolu rek laa ko bëgg a wax. Dégg naa ko nag tey moom mu reconnaître, moom mi doon ñëw ne dette cachée amul, mu def contre saw camp. Xam nga lu mu wax Macoumba Beye?
Nun dañoo ñëw fekk fi ay rapport caché. Xam naa dinaa ci ñëw. Nee na rapport caché dafa am, dette cachée am. Léegi nee na 3-1 la. Moom moo ko wax de. Nee na moom 3-1. Nee na ñun ñoom am nañ 1, mooy dañoo nëbbu ay dette cachée. Ñun am nañ 3 parce que dañoo nëbbu ñetti rapport. Waaye lii léegi lii nit dina ko wax. Yow nga ñëw ne dette cachée amul, tey nga ne léegi yéen nëbbu ngeen rapport yi, nëbbu nañ dette bi. Kon kay dette cachée am na. Mooy dafa def moom 3 la fi doon wax, léegi dafa def contre saw camp. Mooy lim doon nëbbu lépp moom wax na ko te déglu naa ko tey ca Makumba Bey. Dégg nga? Kon loolu li tax ma bëgg a ñëwaat ci affaire boobu mu ñëw mooy ñoom bu leen dégloo seen liggéey lépp mooy dette cachée am na, wala bu amee tamit rapport caché dafa am. Mooy dañoo nëbbu état du Sénégal, maanaam dañoo nëbbu ay rapport yoo xam ne dañ ko waroon a wan askanu Sénégal. Loolu nag laa bëgg a wax ne daara du ci dëgg. Li tax du dëgg mooy da ngay njëkk a jël Cour des comptes. Cour des comptes, loi organique bi nga xamante ne moo ko tënk, moo ko sant ne ko ci article 8 ne ko soo defee rapport ba noppi, rapport bi na nga ko jox président de la République, nga jox ko président Assemblée nationale. Loolu loi organique bi tënk Cour des comptes moo ko wax. Mais kii wax na ko léegi, code de transparence bi ñu wotee 2012 xaw ma 2013, article 6 fa digal ne ko soo joxee président de la République rapport bi ak Assemblée nationale, rendre public Sénégal, peuple Sénégal bépp. Kon wàccoo na ak loolu. Ñoom mënuñoo wax ne Cour des comptes joxu leen rapport. Ñoom gis nañ rapport ba defoon ci ab contre rapport bu mooy seen livre bu ndaw boobu, seen léeb yooyu. Loolu def nañ ko ñoom. Fi ñu doon làqatu mooy dañ ko signéwul. Dégg nga? Kon ñoom gis nañ rapport Cour des comptes, amuñu pour ne dañ ko nëbb. Rapport bi ñu bëgg a làqatu mooy ICF. ICF, ça n'a rien à voir ak maanaam Cour des comptes, parce que Cour des comptes structure indépendante la, ay magistrat fa nekk di dox ci transparence. Ñooñu bokkuñu ak ICF. ICF ay fonctionnaire yoo xam ne dañoo basé wu ci ministre des finances, ñoom ñoo fa nekk, ñoom ñooy liggéey rapport yi ci biir ministère bi. Ab fonctionnaire nag kenn mënu ko obligé ne ko bindal li nga xam ne yaa ngi koy liggéey ak sa patron nga rendre ko public bi. Kooku loi moo leen ko war a sant, mais du ay politiciens ñooy toog fële di leen ko sant. Te ba tey ma ñëwaat ci contradiction yi nga xam ne ñoom dañ ko am, parce que mas nañ raje Ousmane Sonko ne ko fonctionnaire nga, tëjal sa làmmiñ, waroo wax. Tey ñu ne fonctionnaire yi li ngeen di liggéey ci seen bureau yi, publier leen ko pour ñu mën a xam. Lii mooy APR. Voilà, lii mooy APR. Bu fekkente ne rapport Masaay mi ngi ci sama télé, Massar mi ngi ci sama téléphone, mi ngi ci téléphone ku ne, amu fi rapport bu ñu nëbb. Li ñu bëgg a làqatu mooy pousser fonctionnaires yi li ñuy liggéey ci seeni biiri bureau ñu di ko def. Te yéen mas ngeen gis ay avocats yu toog ne dañuy attaquer ay mbir te ñoom cité wuñu loi. Ñoom li ñuy laaj waxuñu ban loi moo leen ko jox. Liñ leen xañ waxuñu ne loi moo nu ko may ñu xañ ñu ko. Ñoom évoqué wuñ daray droit. Ñoom daal li ñuy wax mooy waaw na ngeen ñu ko wan nangam ak nangam. Te yéen liñ leen jot a wan, gis nga al Moussa, yant yàlla Moussa, ay ñoñam dañ ko ne dañ leen yàllaa ma yónni. Mu ne ñu ne ko waxoo léegi li nga wax amul, wan ñu ne yàllaa ma yónni. Mu daal di jël aw yat dóor ko mu def jaan. Ñu ne ko léegi lii garaawul, wanaan ñu leneen, waxal yàlla. Mu wàccee ab ceeb bu jógee ci kaw asamaan ànd ak dund, yàlla wàccee ko, ñu lekk, xam ne lii yàllaa ko def. Ñi daan ne Moussa léegi, waaw, ñu daan ne wa is qultum yaa Moussa lan nu'mina laka hattaa nara Allaaha jahratan, maanaam wan ñu yàlla léegi ñu gis ko jahran. Loolu Moussa même bu ko mënoon du ko def, parce que lim leen jot a wan tamit dëgg dañ ko weddi. Voilà, même bu fekkonte ne jël dossier yi nekk ICF muy bi ñu defoon jox ko APR, bu fekkoon loolu bu ñu leen ko joxee danañ ne waaw kat dañoo sàcc, léegi def kese am na, mën nañ koo def. Mais boo leen ko wanoo nit danañ ko duñ koo nangu. Xam nga lu tax? Ñoom mësu ñoo gëm ay rapport. Rapport bu ne am na fi ñu nëbbu ko. Taxaw nañ fii ne Mansour Faye moo ko wax, nee na Cour des comptes ay politiciens lañ. Cheikh Omar Anne wax na fi ne ay militants Pastef ñoo nekk OFNAC, couleur OFNAC la yor, ay militants Pastef fa nekk. Ministre u Macky Sall, Cour des comptes xawma ICE dem nañ bureau mu dàq leen, toroxal leen. Cour des comptes génnee na rapport, ñu taxaw seen biir seesu parti di leen teg c'est des politiciens.
Kon ñooñu amuñ, musuñu gëm droit, gëmuñuy rapport, gëmuñu dara. Bu ñu leen ko joxoon it duñ ko def, du leen jariñ dara. Leneen li nga xam ne dinaa ko tëje mooy ñaari mbir. Sàcc gi lu am la, xam naa li ci baaboo wax jërul ma ciy ñëwaat, dégg nga. Mais dafa am loo xam ne man Assemblée nationale laa nekk, te boo ñëwee ci loi organique, defe naa article 42, maanaam sont autorisés par Assemblée nationale. Bépp nit lu mu war a loo xam bor la war a dem ci Sénégal, ay dem ci Assemblée nationale mu jox la ko. Am na beneen bu ñuy wax règlement général sur le comptable public, article 100 dafa jox ne président Assemblée nationale képp moo mën a jox ndigal nit mu dem ci biti leb ci turu réew mi. Laaj leen ñoom ñiy weddi, est-ce que ñoom lii ñu doon leb jaar na Assemblée nationale wala jaaru fa? Bor bi moom am na, parce que danañ ko fay. Sénégal mi ngi war a tàmbalee fay ci 2026 journée bu nekk 15 milliards. Loolu la Macky Sall teg Sénégal, 16 milliards.